La ñu koy njëkkee laata Mouhamed Ndiaye ca kanam di ñëw pour defal ñu lii di revue de presse bi. Xóotal bi lay doon ak yéenekaay yi. L'Observateur la ñu koy njëkkee, moom mi xëy na tey ak coow lu am ci wàllu njàng meeg njàngale mi ak ñii ñu tuddee ay élèves maîtres. Ñu ngi liir ci xëtu yéenekaay bi nii am nay luubal yu doy waar, ay fraude yu ñu seetlu ci élèves maîtres yooyu, dip rapport boo xamee ni moo génn confirmer tuuma yooyu.
Rapport bi lee dafa génn confirmer tuuma yooyu, ndax élèves maîtres yooyu amoon bokkoon ci benn concours, dañu leen a joxoñoon daal baaraam tuuma ne dafa amoon ay njuuj njaaj ci biir. Waaye yooyu les élèves maîtres, Pape Cheikh, demoon ci Cour suprême. Cour suprême nag moom joxoon na leen dëgg ne liñ leen di tuumaal defuñu ko. Waaye ministère bi ñu dénk wàllu njàng mekk njàngale mi bawul mbir mi, da ko topp ba jamono ji daal. L'Observateur nee na génnee na ab rapport boo xamante ne day gën a duggal yooyu les élèves maîtres, xam firndeel ni fraude bi ñu leen doon tuumaal la am na.
Sooxe gi ci njàng meeg njàngale mi bu weesoo L'Observateur mi génne rapport boobule ak fraude bi am ci élèves maîtres yi, Zoom am na gëstu boo xamee ni moo ngi ko amal ci màggetaayu l'école ya nekk ca Ndar.
Waaw, foofu la première capitale bu Sénégal nag, ñu ne daanaka école yu bëri yu fa am ay école yu màgget lañu, yoo xamante ne ragal nañu trop daal, tiit nañu ci xale yi nga xamante ne ñoom ñoo fay jàngee. Zoom nag def ci gëstu bu am solo, di sàkku ci autorité yi ñu jóg ci mbir moomu leen mu gën a gaawee, ndax ay xale ñoo fay xëy bés bu Yàlla sax.
Ñuy waajal tukkib nemmeeku bu président Macky Sall ci dëkk bu ñu naan Touba. Loolee mu ngi jëm ci màggal gi ñu dëgmal. Réew mi xëy xëtam, ñoo ngi ciy gis nataalu ko président de la République Macky Sall ak kii di xalifa général Mouride di Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér. Visite du chef de l'État à Touba, ay menaces de sabotage fi mu nekk la am, donte dànkaafu gi jóge na ca Touba ngir ñu accueillir ko ci dëkk boobule.
Waaw, loolee Réew mi Quotidien moom moo ci xëy, ndax moom njiitu réew mi président Macky Sall war na dem ca Touba ni ki alxamis gi. Xalif bi, ni nga ko waxee, joxe na ndigal ngir rek ñu teeru ko ci anam yu mucc ayib. Waaye yéenekaay bi lu mu xamle moo di ne am na ñoo xamante ne dañoo bokk ci kujje gi nekk foofule ca diwaanu Touba, ñu ne nag dañoo fas yéene saboté tukkib nemmeeku bi nga xamante ne njiitu réew mi dina ko amal foofule ci dëkk bu sell.
Dañuy delluwaat ci L'Observateur ak Zoom li ñu xëyee jëm ci wàllu njàng meeg njàngale mi. Grand Place itam xëy na ci amal ab gëstu, wax ci Dianté mi nga xamee ni moo ngi alerté, nee na mën nañoo dem ci at moo xamee ni du ñu am, dañuy am ay wala ay grève. Ah, 100 bi laa bëggoon lire ci lu ñàkk, alors que 100 defe naa chiffre la ci ay lim ci wàllu grève. Donc vers une année scolaire sans grève.
Sans grève mooy 100 grève, grève yu bëri daanaka ci tënk, Pape Cheikh. Loolee la yéenekaay bi di Grand Place xëyee, sekk waxtaan ak ki nga xamante ne moom moo di Mamadou Lamine Dianté, ñëpp xam ko ci wàllu njàng meek njàngale bi, ndax syndicaliste la. Moom nag li mu xamle moo di ne nguur gi daanaka engagement yu mu jëloon seen diggante ak ñoom ba tey respecté wul yile engagement, te loolee bu wéyee ñoom dinañu wone seen bopp, bokk grève yi dina bëri waat boo moyul atum ren.
Ñoom ñaar ñoo bokk, président Macky Sall ak maire bu Guédiawaye. Tey ji seen ci xëtu yéenekaay bi di Sud Quotidien, ñu ngi ci gis seen nataal jëm ci wàllu bokk moomeel yeeg gox yeeg gox goxaan yi. Ay réserve la yu président jagleel ñoom ñoo ñee jiite bokk moomeel yi di maire yi. Création par Macky Sall d'une entité consultative pour le dialogue état collectivité locale. Loolee ñu ngi koy lire ci xëtu yéenekaay bi di Sud Quotidien.
Sud Quotidien nee na ab comité la boo xamante ne njiitu réew mi président Macky Sall bëgg na ko samp ngir rek lépp lu jëm ci wàllu waxtaan diggante njiitu gox yeeg gox goxaat yi. Waaye nag yéenekaay bi ne am na ay maire yu bëri yoo xamante ne proposition bu njiitu réew moomu lee ñoom am nañ ci ay réserve, maanaam am na ci yoo xamante ne d'accorduñ ci. Loolee ci le Sud Quotidien xëy tey.
Bu ñu moytuwul, sénégalais yi dinañu mere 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 lool président Macky Sall. Loolee ay kàdduk di yu jàngalekat bi di Ibrahima Silla, di jàngalekat ca université Gaston Berger. Enquête xëy amal ab waxtaan ak moom. Macky est sur la voie d'être sanctionné.
Waaw, moom universitaire boobule lu mu xamle moo di ne président Macky Sall daanaka jamono ji sénégalais yu bëri dañoo am mbetteel ci ni muy doxeek ak ci discours bi muy tenir. Ba tax na daal lu mu xamle moo di ne Macky Sall boo moyul daat dinañ ko sanctionné ci élection présidentielle yi nga xamante ne dina ñëw lu yàggul dara. Ndax moom jàngalekat boobule lu mu xamle moo di ne bu doon ay réalisation kese kon Abdoulaye Wade du fi jóge.
Ñu jàll ci justice. Bu ñu moytuwulee ay jafe-jafe dina am ci loolee. Las moo xëy di ñu ko xamal ne ñu ngi jëm ci paralysie bu justice sénégalaise.
Waaw, ñoom magistrat yi ak kuréel gi leen ëmb, ñoom li ñuy xam ne daal moo di ne seeni heure supplémentaire daanaka kenn fayu leen ko ba léegi, te ñu ne nag façon yéene daal toog banque seen yoxo boog boo moywul daal dinañu téye seen ay activité, maanaam du ñu yëngooti. Te loolee yéenekaay bi ne bu amee paralysie dina am ci justice bi, ndax ñi nga xamante ne ñooy ci bëgg ay kayit wala lu ñu mel duñ ko am.
Yéenekaay bi di Quotidien xëy na tey ak congrès wu PDS bi ñu tuddee congrès des réformateurs, di ñu xamal ni PDS googule mu ngi jaay maanaa kii di Modou Diagne Fada.
Waaw, Snob Fada, loolee la yéenekaay bi de Quotidien xamle. Li ñu bëgg, li ñu wax ñoom libéraux yi moo di ne congrès bi nga xamante ne Modou Diagne Fada mi ngi koy wax di ko waxaat, moom ci boppam sax gëmu ko, te bu ñu ca yegsee ñoom ragaluñu ko, te dinañ xam ne am na fu dëgër foo xamante ne foofu la ñu taxaw, ñoom ñi ànd ak ki nga xamante ne moom moo di Mayoro Faye.
Ab bras de fer la yéenekaay bi di Libération xëy duñu xamal jëm ci Serigne Mboup, Lamine Niang ak patronat bi. Loolee nag di ay coow yoo xamante ni Libération am na ci ab gëstu ba def seeni nataal ci xët bi tey jii ci bis bi.
Ab gëstu, Pape Cheikh, mu jagleel ko secteur privé bi, chambre de commerce ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci patronat bi. Mu ne nag malentendu, ñàkk déggoo dëgg moo am seen diggante. Loolee nag waral ba ku ci nekk daal yaa ngi bëgg a jaay sa moroom doole. Lu ci mën ci am, yéenekaay bi di Libération moom ci la def ab gëstu bu yaa.
Semaine bële yaa ngi ñuy xamal bi ngay journal ci suba gi ni kii di Cheikh Amar dafa bëgg jëndaat Suneor. Moom nag ay kàddoom jëm ci loolee fésal na ko tey jii. Loolu moo nekk ci xëtu yéenekaay bi di Direct Info, di ci wone nataalam ak nataaluk président de la République. Nee na c'est déplorable qu'on n'ait jamais mis la Suneor entre les mains des Sénégalais. Nee na li ko naxari mooy musuñu teg Suneor ci ay loxoy sénégalais.
Ci ay loxoy sénégalais, moom Cheikh Amar loolu la xamle, ndax jamono ji société bi nguur gi mu ngi koy wutal repreneur, te moom Cheikh Amar taxaw na ne bu ñu ca yeggee daal moom bëgg na ñu jox ko société boobule. Waaye leneen lu mu xamle tey jaarale ko ci Direct Info moo di ne loolee lu ñu war a ñaawlu la, ñuy jël ay société yoo xamante ne ñoo ko moomal suñu bopp di ko jox ñoo xamante ne ca biti réew la ñu jógee. Nee na loolee dafa war a dakk, ñu privilégié ñi nga xamante ne ñoom ñoo di doomi réew mi.
Bu ñu jàllee ci wàllu football doo ci sori, waaye stade xëy na tey ak footballeur bi nekk ca Lazio bu Rome di Baldé Diao Keita. Moom nee na pare na pour bokk ci suñu équipe nationale.
Pare na, doomi Sénégal bu nekk foofu lee xam le ne buñ ko woowee ci tanière bi daal noppi na pour ñëw défendre couleur yu Sénégal, Pape Cheikh.
Mu ngoog, loolu yéen kaay la ak seeni xët.